Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen dal ak jàmm ci dawra shar'iyya Mbàkke Tuuba. Tey nag insha allahu ñu war a am muxaadara boo xam ne mi ngi jëm ci asmaullahil husna, waaye ñu tànn ci benn muy turu arrahman. Ku ne xam na ne bokk na ci aqsaamu tawxid, tawxidul asmaai wa sifaat. Te ngir nit ki man koo jëfee na mu waree, tur bu nekk mu xam naka lay doxlanteeg moom, jaadu na mu xam tur wa dëgg-dëgg, xam ci lu bari. Loolu moo tax muxaadara tey bi jëm ci tafsiru ismillahi al ahsan arrahman. Ki ko war a def ku ne xam na ko, defe naa présenté ko sax daanaka du woon ko jar, ndax daanaka xam ne lu xam moom du ko aajowoo. Waaye lu tee ñu ne leen mooy Cheikh Khadim Ndiaye Rachid, ngeen xam ko bu baax. Muy jàngalekatu it alquran, di waxtaankat ci diine, di daaye boo xam ne it yëngoom bépp mi ngi jëm ci woote ci lislaam, woote ci tawxiid, woote ci rafetuk diine ji nga xam ne moom la nekk mu diine lislaam. Waxtaan wi nag incha allahu dina jàll ci rajo boobu ñu woowee Salam FM 91.9. Dina jàll it incha allahu ci YouTube bi, ndax dawra bi am na YouTube boo xam ne ci la ay anchita am di jaar. Mi ngi tudd Dawra Mbàkke Touba. Ku dem ci YouTube bi da nga ko fekk incha allah. Ñu leen sàkku yi ngeen dem abonné ci, di ko mën a topp it. Dina jàll it ci benn YouTube bu ñu woowee Mbokki Bawal. Mbokki Bawal defe naa ñu bari xam nañ ko fii. Boobu it incha allah ngeen ji dem man ci chiffre yu bari yoo xam ne jàlloon na, da am na njariñ incha allah, yu bari jaar na. Incha allahu ñu ngi ñaan mbokk yi ñu teewlu ko bu baax, ndax mën a jariñu ci waxtaan wi, ndax dara gënta rëy ñu jël benn ci turi borom bi subhanahu wa taala ne la dina bëgg nga xam ko, nga xam ko, wala nga xam ci loo xam ne dana la may départ ngir nga mën na nag gën a xoolal sa gëstu ci asmaullahi husna. Kon lu jar ñuy guddal, dañ jox Cheikh Khadim Ndiaye Rachid mu dugg ak ñun ci waxtaan wi ngir man ñu jariñ insha allahu tabaraka wa taala.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu delloo sant sunu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewalam yi nga xam ne du dañ di ko jëme ci jaamam yi, di julli itam ci ndaw lim yónni woon ci nun, yónni ko ci yërmande, waxal ko boppam moom Yàlla ci Alquran: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Di ko ñaanal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sun boroom Di gën a yokk dayoom fa moom, waaye di nemmeeku bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak ñi nga xam ne nekkuñ ci jataay bi tey dégg sunu kàddu, di leen ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala mu gën leen a yokk ci lépp lu baax, waaye gën leen a xiir ci lépp loo xam ne daf leen di may ngërëmam moom borom bi subhanahu wa taala. Tomb waxtaan wi ni ko suñ Seex waxe mooy jéema leeral wenn tur ci turi borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne am naa ay tur yu rafet, dee leen ma ci woo. Seen borom Yàlla am na ay tur yu rafet, walillahi al asmaul husna, mu tekki ne fad'uuhu biha. Tur yu rafet yooyu, tur yu taaru yooyu, tur yu jekk yooyu, dee leen ko ci woo. Kon loolu rek ab joxoñ la ci jaam bi seq ay jéego ngir jéem a xam tur yooyu la mu wund, la mu làmboo, la mu dëxëñ ca biir, ndax mu mën caa jële ak jege boroomam subhanahu wa taala. Tomb yi nga xam ne sunu waxtaan wi dañ ko cay jéem a tënk, tomb bu njëkk ba mooy am ak dégg ci turi Yàlla yi lan mooy soloom, ndax ñu baree baree bari buntu bi dañ cee xaw a mel ne man joxuñu ko yitte lool, te daanaka mën nañoo wax ne mooy cosaanul lépp loo xam ne yaa ngi koy gis ci àddina bi. Ñaareel ba mooy tur wi ku ko bëggoon a xamle mooy lan, lan la wund, woroom xam-xam yi naka lañ ko tekkee, naka lañ ko leerale. Loolu mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy tur wi jeexit yi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne mooy kéew mi nu wër, nga xam ne foo xool loo làmb day mel ne dangay daj, ndegam sañ naa ko wax, li tur wi wund. Bal daanaka mën ngaa wax ne sax ne tur wi ci boppam moo nu fi bàyyi, jeexiti tur wi moo nu fi bàyyi. Ñeenteelu tomb bi mooy yërmaande ji nga xam ne Arrahman daf koo làmboo. Yërmaande jooju dëgg-dëgg, yërmaande ja nga xam ne moo tax may wax, bokkul ak yërmaande ju lànd ji nga xam ne yéefar beeg jullit bi ñoo ci bokk benn at. Buy ngelaw, jullit bi day yëg am péex, yéefar bi itam di ko yëg. Buy taw noona la cay juddoo ci gàncax, jullit bi ak yéefar bi ñoo ci bokk at. Waaye yërmaande jeneen ji nga xam ne nag mooy lislaam dund ko, wéetal Yàlla dund ko, faatu dem àjjana, loolu nga xam ne raxma xaasa la, ku ko bëgg a am nooy def, mooy suñu ñeenteelu tomb. Juróomeelu tomb ba mooy tur wi ku ko bëgg a dund dëgg-dëgg, bu fekkee ne sañ na maa wax loolu, naka nga koy dundee? Mbokk yi, am ak dégg ci turi borom bi subhanahu wa taala, xam li turi borom bi subhanahu wa taala wundu mooy cosaan ci lépp lu ñuy xam. Aslun li kulli maalum. Benn boroom xam-xam nee na inna al ilma Bi asmaillahi alxusna aslun lil ilmi bi kulli maalum, fa inna hadihi almaalumati siwaahu imma an takuna xalqan lahu taala aw amra, imma ilmun bima kawwana aw ilmun bima sharaa, wa masdaru alxalqi wal amri an asmaihi alxusna wa huma murtabitaani biha irtibaata almuqtadi bi muqtadi. Wa ixsaau alasmaai alxusna aslun li ixsaai kulli maalum, li anna almaalumaati hiya min muqtadaaha wa murtabitatun biha. Loolu Ibnu Qayyim rahimahullahu taala mooy ki ko wax. Nee na xam turi sunu borom yi subhanahu wa taala mën nañoo wax ne mooy cosaan ci lépp loo xam ne lu ñuy xam la. Lépp loo xam ne lu ñuy xam la, nee na la cay cosaan mooy xam turi sunu borom yi subhanahu wa taala. Ndax yi ñuy xam yépp nee na su dul Yàlla, benn muy loo xam ne Yàlla ko bind, imma an takuna xalqan lahu, wala benn bu dul lu Yàlla sa borom bind itam di mbirum Yàlla. Te loolu sunu borom teel na cee bàyyilu xel ci Alquran, wax ko waxin woo xam ne benn boroom xam-xam bu mag daa waxoon ne Yàlla day ngar daajjoona lépp, ndax ñaara fi am, alxalq wal amru, te jël na ko, alaa lahul xalq wal amru, ko am leneen waneel mbaa nga génne ko, ndax kawnu bi li muy yaatu yaatu génnul alxalq, génnul al amru. Asamaan yeeg suuf yeeg géej yeeg déeg yeeg deq yeeg dex yeeg lépp xalq la. Amma yi xew yi nga xam ne day xew, diw dee na, diw am na wërsëg, diw ñàkk na, yooyu nga xam ne amruhu la, lépp ci loxoom la nekk. Lillahi al amru min qablu wa min baad, ala lahu al xalqu wal amru. Yonent Yàlla Muhammad sunu borom nee na ko laysa laka min al amri shay, mooy mbindeef mi gën a tedd, gën a jege boromam, gën koo xam. Waaye ba mu bëggee dugg ci amrullah, te mooy naan diw dana ñàkk a texe, kayfa yuflihu qawmun shajju wajha nabihim, borom bi da ko daal di artu ne ko laysa laka min al amri shay, ala lahu al xalqu wal amru. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala nee na li ngay xam yow jaam bi, benn muy loo xam ne Yàllaa ko bind, imma ilmun bi ma kawwana, loo xam ne ko bind ci kun, te lépp loo xam ne yaa ngi koy gis rek ci baatub kun la ko borom bi bind. Wa ma amruna illa waxida, innama amruhu ida arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun, innama qawluna li shay'in ida aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kon benn nga xam loo xam ne kawwanahu mooy Yàlla daa amal loola ci baatub kun, asamaan yeeg suuf yeeg ak yu dul jeex. Wala nga xam bi ma sharaa, wala nga góorgóorlu ba am ak dégg ci li nga xam ne Yàlla da ko yoonal, lu mel ne diine lislaam ak mboolem xam-xam yee ca banqaasoo. Ibnu Qayyim rahimahullah tekki ne gongi kuwaayu alxalq ak gongi kuwaayu al amru lépp mi ngi bàyyi ko an asmail husna. Wax ju xóot la wax foofu. Xam ngeen xel ne sunu borom Yàlla ci alquran léeg-léeg buy daaneel kàddoom da koy daaneele ay turam. Tur yooyee mu koy daaneele day am lool ak jàppaloo ak la mu doore ci niral. Borom bi nee na wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustaxirin wa inna rabbaka huwa yaxshuruhum innahu hakimun alim. Borom bi nee na ña jiitu xam naa leen, mbindeef mu ma mas a bind mu jaar fii ci kaw suuf xam naa ko, ña nga xam ne itam ñooy almustaaxirin, ñay mujj a ñëw ñépp xam naa leen. Ndax bu leen fàtte ne Yàlla daa xam lépp bind ko. Yàlla amul xam-xam bu yees ci dara.
Loo xam ne da nga naan da koy soog a xam, lépp da koo xamandoo. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Borom bi daal di wax ne ñooñee jiitu woon ak ña nga xam ne ñoo ca xalsata topp ak ña fay mujj ñëpp, danaa leen boole pang leen ñoom ñëpp fe benn barab. Wa inna rabbaka huwa yaxshuruhum. Mel da nga ne ko ah waaw, mu ne la innahu hakimun alim. Su fekkoon ne ñooña ñëpp dañ leen a bind ñu jaar fii ci kaw suuf, kee tooñ kaa, kee xas kële, ba noppi yëf ya doxe fa di Malik foro, dàqonte nag lool hakim, dàqonte na lool ak turam woowu di ak hakim. Su doon ne daa dajale ñépp itam bëgg leen a atte te nekkul alim itam du sotti. Léeg-léeg Yàlla ne lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inaatha wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun Qadir. Mu ne moomeelu asamaan lu fi ak moomeel ci asamaan ak suuf man dong maa ko moom. Man maay bind lu ma neex, maay bind lu ma soob, maay xool ku ma soob ma may ko ay jigéeni kese mu dund ba faatu du am doom ju góor, mel ne soxna Roqaya. Wala ku njaboot la waaye amul doom ju góor. Wa yahabu liman yashaa'u dhukur, may xool ku ma neex ma may ko ay doomi góor kese kese kese, du am doom ju jigéen. Munoo ko boole ci ñi nga xam ne dañoo jërmeel. Bu ñuy wax ñi jaboot ca lay bokk, waaye nag ci góor la jaboot. Wala ma booleel la ñaar, may la ay doom yu góor, may la ay doom yu jigéen. Laay ji ku ne mën nga cee gis ba li nga naan dama cee gis sa bopp, waaye ñëpp ci gis seen bopp. Dégg nga? Est-ce que waay Yàlla li wax nga leer waay. Est-ce que aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, wala ma maana lëkkaleel la ay góor ak jigéen, waaye mu tekki ne maay xool ko ma neex ma def ko muy aqim, mu jërmeel du mën a am doom. Nga xam ne mbooleem ñi tudd ay fajkat bu ñu daje woon ba koo jëlee ci noonu yi mu mel du sotti. Ba muy tëj lu mu daje dana innahu alimun Qadir. Alim ku xam la kan moo war a am ay góori kese, Qadir ku am kàttan la ci jox ko ko. Alim ku xam la kan moo war a am jigéeni kese, Qadir ku am kàttan la ci jox ko ko. Alim ku xam la kan moo war a am ay góor ak jigéen, Qadir ku am kàttan la ci jox ko ko. Waaye alim moo xam kan moo war a doon jërmeel, waaye qadirun doone, waaye ku am kàttan ci def ko ko la mu nekk aqim te du ca man dara, keneen du ca man dara. Su ngeen xoolee borom bi subhanahu wa taala buy daaneel laay daf ci tekkiwaale bu baax a baax a baax tur yi nga xam ne mooy turam yu mag yi ci alquranul karim. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala nee na maanaa alxalq ak al amru seen goññi ko waay yépp mën nañoo wax ne mi ngi bàyyi ko ci asmaauhul husna. Mbokk yi, ku settantal turi borom bi subhanahu wa taala ca na mu gën a rafete, settantal ay meloom, faw ab xolam dana bëgg boroomam subhanahu wa taala. Maanaam buntu bi gën a gaaw ci bëgg Yàlla mën nañoo wax ne mooy xam ay turam, xam ay meloom. Loolu yaakaaruma ne ñaar danañ ci werante, mbaa kon muy ñaar ñu xamut. Waaye bu dee ñaar ñoo xam ne xam nañ te am nañ tawfiq, duñu werante moos ci ne buntu bi gën a gaaw ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala mooy buntu xam turam yu taaru ya, waaye xam meloom yu mag ya. Jaam bi bu xamee taar bi nekk ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala, xam melo yi Yàlla yi, Xol bi day daal di aju ci boroom subhanahu wa taala, xolam day daal di fees dell ci bëgg boroom subhanahu wa taala. Jaam boobu buy jàng alquran, na muy neexee moom alquran ja ca xol ba du yem mukk ak jaam boo xam day jàng alquran fekk xamut borom bi ci ay turam, xamut borom bi ci ay melokaanam. Jaam bi xam boromam te xam ko ci ay turam, naka ko Yàlla xamale, xam ko ci ay melokaanam, naka ko Yàlla xamale, kooku bu tàllalee ay yoxoom di ñaan boroomam day yëg li ñuy wax uns, day yëg ak sigare ci biir xolom. Jaam boobu mooy bari lool lu muy tudd Yàlla. Jaam boobu mooy koo xam ne foo ko fekk day yaakaar boroomam subhanahu wa ta'ala. Waaye jaam boobu itam mooy jaam bi nga xam ne foo ko fekk day doon koo xam ne ku ragal boroomam la subhanahu wa taala, ndax Yàlla ni mu amee ay tur yoo xam ne dalay yokk ak bëgg ci moom, noonu itam la amee tur yoo xam ne dafa raglu, yoo xam ne mën na laa jural li ñuy wax ak tey. Borom bi suñ ko xamee jaare ko ci turam yi, duñ bëgg menn mbindeef bëgg goo xam ne dañ koy yemaleeg niñ koy bëggee moom borom bi subhanahu wa taala. Donte am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne wut nañ ay ndend bëgg leen nañu bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala ci téere bi ñuy tuddee addaa'u wa dawaa nee na alqulubu mafturatun majbulatun ala mahabbati man an'ama alayha wa ahsana ilayha fa kayfa bi man kaana al ihsaanu minhu. Nee na xol ni ko Yàlla mooñe mooy waxtu nekk day bëgg koo xam ne waxtu nekk da koy defal ay xéewal, waxtu nekk day rafetal jëme ci moom. Mu daal ci teg moom Ibnu Qayyim rahimahullahu taala ne naka ak Yàlla mi nga xam ne mbooleem loo am ci lu baax ci moom la bàyyi ko. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala su fekkee ne dañ ko bëgg a bëgg ca na mu yelle, ca na mu rafete, ca na mu jaadoo, faw bunt bi duñ ko sàggane, faw bunt bi dañ koy xam bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne rawahu Tirmidi, Albani wéral ko, bokkoon na ci ay ñaanam: wa as'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuka wa xubba amalin yuqarribu ila xubbik. Yow Yàlla, maa ngi lay laaj, te mooy maa ngi lay ñaan bëgg la, maa ngi lay ñaan bëgg ku la bëgg, waaye maa ngi lay ñaan jëpp jëf joo xam ne daf may dimbale, daf may jegeel bëgg la. Xam turi Yàlla yi dana jural jaam bi ashawqu ila Allah. Loo gën a xam Yàlla, sa cofeel di gën a rëy ci moom subhanahu wa taala. Moo tax ki gën a xam Yàlla mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci ay ñaanam: wa as'aluka shawqa ila liqaik. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ma am cofeel ci bëgg a dajeeg yow. Xam ngeen ne doomu aadama ni ko Yàlla binde mooy waxtu wu nekk day bëgg a jege, day am cofeel, day namm ka nga xam ne moo gën a rëy ci xolam, ka gën a rëy ci xolam. Waxtu wu nekk day am nammeel. Ba sax tey bu doon ne guddi gi la war a dajale ay godaaram yépp ngir fas yéene ñibbi, da ngay gis ne daanaka yoon wi day guddi ci moom lool, ndax ñam bëgg a àgg fa ñoom di ay njabootam, di ay soppeem, namm gum leen di namm day tax daanaka yoon wi day gudd lool ci moom. Ñi bëgg Yàlla subhanahu wa taala bëgg goo xam dafa dem dayo, ñooñu dañuy dem ba àgg ci faatu ci boppam day mel ne su leen ganase woon, cofeel gu rëy gi ñu am ci seen borom subhanahu wa taala day tax day mel ne day wayefal faatu ko ci ñoom. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la, Yàlla wax ne koo xam ne daa bëgg a dajeeg Yàlla, Yàlla itam bëgg naa dajeeg moom. Jaam boo xam ne Lam am lépp ci lu baax, lam am lépp ci ay xéewal, ci kenn la daan bàyyi ko, koo xam ne ku bari yërmaane la ci moom, koo xam ne yërmaane jëm am ci moom amul keneen ku ko am ci moom. Kooku su demee ba nga xam ne ma ngi koy jege, te mooy rek daanaka li ko deseeti bëreetut, cofeel gu rëy googu day wayafal lu bëree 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 bëri ca la nga xam ne mooy mettit ya nga xam ne moom la doomu aadama jànkonteel. Xam Yàlla jaare ko ci ay turam, xam Yàlla jaare ko ci ay melokaanam yim jàngaleel boppam, day jural jaam bi alxashiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Aïcha dane fa wallahi la ana a'lamukum billah wa ashaddukum lahu xashiya. Maa ngi waat ci Yàlla ne maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal borom bi subhanahu wa taala. Xasiyatu nag ak ragal la, waaye ak ragal la ci biir ragal yi. Moom ragal la goo xam ne day ànd ak xam li nga ragal, ragal la goo xam ne day ànd ak bëgg cofeel, ndax melo yu rëy yu mag yi nga xam ne da nga koo xam ci ki nga ragal, loolu daanaka day xaw a soppaliku sax bànneex. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ku la gën a réere borom bi gën laa woru ci Yàlla, gën laa néewle xashiya, waaye ku la gën a xam Yàlla subhanahu wa taala ëpp la ci moom ak waggar, gën la koo ragal waxtu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne daa xam Yàlla, xiin dong su ko masaana def da nga gis muy bàgg, day bàgg. Su dee Aïcha nee na ma ne ko bis, ah man de damaa seetlu saa yu xiinee rek da ngay bàgg noonu. Mu ne waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo mas a waru ci aw xiin, hada aaridun mumtiruna, te fekk yi fe demewut noona, bal huwa mastaajaltum bi. Moom xam gi mu xam boroomam subhanahu wa taala moo ko doon jural xasya googi nga xam ne da koo dëkke woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi Yàlla kenn du ko xam ca nam ko xamlee, nim xamlee boppam ba noppi jàppee ko rek maanaam muy loo xam ne déedéet, loolu mënul nekk. Li ma bëgg a junj xam ngeen ko. Bokk na ci li firndeel loolu mooy yonente yi. Yonente yi waxtu nekk ci Alxuraan noo ngi koy jàng. Yonente boo xam ne bokk sax ci ulul azmi yi, ku mel ne Nuux, ku mel ne Ibrahim, ku mel ne Muusa, ku mel ne Isa, kenn ku ci nekk mën ngaa wax ci Alxuraan barab boo xam ne day mel ne daa fàtte moom ne ab yonente la, ngir lan? Ragal boroomam. Nañ jël Nuux keroog ba muy wax Yàlla naan ko inna bni min ahli, min ahli annaajiin. Loolu mu fasiru di wax maanaa, ah waaw, sama doom ji day wax dëgg, moom ma nga ne bëgg a lab, ta yaama daaloon tasab daal dëgg la, wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul xaakimin. Yàlla ne ko innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru salih. Ba noppi teg keneen fala tasalanni ma laysa laka bi ilm. Bu ma laajati loo xam ne amoo ci xam-xam. Kan la ñuy waxal? Nuux. Kan la géeyoon gaal ga ba tax nun ñii nu mën a nekk fii? Gaalam googee gannaaw Yàlla moo tax nu nekk fii. Loolu Alxuraan a ko wax. Wa ja'alna durriyatahu humul baqin. Nuux moomee moom la Yàlla naan ko bu ma laajati loo xam ne amoo ci xam-xam, teg ci ne ko inni a'izuk, maa ngi lay waar, an takuna min al jahilin. Lan la wax? Rabb inni a'udhu bik an as'alaka ma laysa li bi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin. Soo ma jéggalut, soo ma yërëmut, damay tarsu, damay perte, damay ñàkk sama nubuwa. Adama ba mu laalee lu mu wërta laal, ana lu mu wax? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin.
Borom bi lam teg Yunus ca biir jën wa. Ana lu Yunus wax ca biir jën wa? Xanaa bàkk ko, xanaa màggal ko. Laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min azalimin. Te yonent la. Bal tegal yonente ne neel malaaka yi nga xam ne ñoom dañ leen a mooñe, mënuñoo mooy Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Guddeeg bëccëg ña ngay sabbal Yàlla. Yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun. Yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun. Nga xam ne ñoom duñu toqi guddi ak bëccëg, waxtu nekk ña ngay sabbal sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ci suuratu Fussilat borom bi neen wahum laa yasamuun, maanaam duñu dàcc, duñu yuqat ci li ñuy def. Nga ne ay milliardaati milliards yi at ña ngay sabbal Yàlla, ànd ak loola yaxaafuuna rabbahum min fawqihim, ña ngay ragal lool seen borom Yàlla subhanahu wa taala ma nga xam ne mooy ka féete leen kaw ci lépp. Malaaka yooyu bu Yàlla àddoo ñoom ñépp dañuy xëm. Hatta ida fuzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa al-aliyyul kabir. Lan mooy waral loola? Mooy dañoo xam seen borom subhanahu wa taala. Moo tax bu doon doomu aadama sax lim réere du ko faral di jox àqam. Cheikh mii mën na noo dëkk ay ati at, xaw ma ne moom police la, xaw ma loolu. Loolu moo tax daanaka dama koo jàppee rek benn waay noonu rek laa ko jàppee ci biir kaf ak reetaan ak tooñ ak yépp daa ko koy def. Benn bis daal laa amoon yitte police dem fa, ma ñëw fekk ko mu taxaw akub teneem. Mu wóor ma ne Cheikh ma daan kafal ak ree mooy moom mii la. Te xam ngeen ne police moom dañ cee miin fulla ak fayda, lu mu la xam-xam maanaa am na foo xam ne maanaa fa xam nga du feeñ. Ma nuyu ko mu daa sowaa noonu foofu rek la yem. Gis nga bu ma ñëwaatee bañ toogaat maak moom, mbir ma day soppeeku. Kenn nag mën naa bañ a xam lu mu doon, waaye man xam naa lan la. Waaw, ñaar xamut waaye ñett xamut waaye ñaar xam na. Xam lu ko waral mooy dafa am lu yees ci yow loo xam te xamoo ko woon ci moom. Wala sax bu la neexee koo xam ne yàgg ngeen lool waaye mosoo xam ne nii la mel ci wàllu nangam ak nangam. Benn jataay nga fekk ñu koy aajar di wax ne ah moom kat bi sangam dem na sangam am fa nangam, ba fa jugee dem na sangam am fa nangam. Nga naa waaw dit xanaa kii bokkut ak kooka. Boo fa jugee da nga ko gën a waggar, da nga ko gën a bàyyi xel. Moo tax xam Yàlla subhaanahu wa taala gi nga xam ne moom moo tax may wax nag, ndax xam Yàlla itam day buntu bu yaatu boo xam ne am na ñoo xam ne jaarale nañ ci ay ñu fa réere Yàlla. Dama ne am na ñoo xam ne buntu dañ laa bëgg a xamal Yàlla, jaare nañ fa nga fa réere Yàlla yow. Waaye xam day jural jaam bi mu màggal ko lool ci xolam, waggar ko lool, waaye bëgg ko lool itam. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jariñoo bu ñu xamee tur Yàlla yi te am ci ak dégg, mooy dañuy am xol bu sedd lool ci sunu borom Yàlla, ndax atteem yu maandu yi, ndax yërmandeem ju landi ja, waaye ñeewante gi nga xam ne ñeewante ne ko jaam bi. Ku la gën a xam sunu borom subhanahu wa taala gën laa nangu ay dogalam, gën laa nangu ay atteem, ndax day xam ne Yàlla fi mu koy jaarale foofaa gën. Lim doon wut sax te amu ko, xol ba day gën a sedd, ndax danaan xam naa Yàlla xam gum xam ne su ma ko amoon du baax ci man, moo tax mu xañ ma ko. Xel ma day nekk ci wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharru lakum. Xam nga laaya ji buñ koy tëj ni ko tëjee, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Xoolal jullit bi nga xam ne daa am lu mu doon sàkku, mu ñor ko lool, ba mu ciy ñaan lu far, ba mu demee ba amu ko, xol ba gën a sedd, xol ba gën a sedd, ndax rafet gum rafet njort ci boromam subhanahu wa taala ak xam gum xam ne fi ko Yàlla sa borom jaarale foofa gën. Yonent Yàlla Muhammad bokk na ci ñaanam wa asaluka rida ba'da al qada, maa ngi lay ñaan saa xol sedd guyyu gannaaw boo xamee ne atte nga la ngay atte baagal.
Waaye ku la gën a xam turu Yàlla yi, yaakaaram gën a dëgër ci sunu borom subhanahu wa taala. Jaam bi xam ne Yàlla ku jege la, jaam bi xam ne Yàlla du tànqamlu ku koy woo, jaam bi xam ne Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, ku bari lu muy defal ab jaamam lu rafet la, te jaam ba sax du ko ko wax. Loolu da koy ubbil buntub raja, buntub yaakaar, ubbil ko buntub rafet njort ci borom bi subhanahu wa taala. Daf koy gën a jural sax maanaa ñaan guddi, ñaan bëccëg. Seetlul wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Maanaa su fekkee ne sama jaam ñi da cee am ñoo xam ne dañoo ñëw ci yow Muhammad alayhi salaatu salaam di la laaj, dégg nga, di ma la laaj. Wa ida saalaka ibadi anni, waxu ko fa ana, fa inni qarib, tawkid gi ci nekk nekkul ci fa ana qarib, fa inni qarib. Waaw, al qaribu koo xam ne daa jege, ndax dana jar ngay wut lu la koy jegeel? Xoolal njuumte la ñële doon wax maa na'buduhum, dañoo juum. Bu fekkoon daa nekk baid, kon dañuy soxla maa yuqarribuhum ilayhi. Law kaana allahu taala baida anhum laxtaaju ila ma yuqarribuhum ilayhi, waaye moom fa innahu qarib, moom dafa jege, fa inni qarib. Yëmu ci loolu, waaye mu tegaat tellu am solo mooy ujibu, def ko fi'lu mudaari, nga xam ne xaal ak istiqbal jamono ju nekk. Ujibu waxut daawatahum, te ñooña ñuñ xam lañ, ñooña ñuñ xam lañ, ñooñee doon laaj loola ñuñ xam lañ, waaye waxut ujibu daawatahum mel ne ca ñooña la ko bëgg a yemale, waaye dane ujibu daawata daa'i, nga xam ne yow ak man ak ñëpp ci dugg, maanaa yow daal doonal daa'i rek, loolu mooy li am solo. Ujibu daawata daa'i ida daani, saa yu ma wooyee ida daani, waaye nag ida daani la wax, na fekk moom mu woo ma kanam ma war a wooyee, ida daani. Moo tax ci Alxuraan da ngeen di gis ña ko woo ñëpp mu wuyu leen, ba bu leen wuyoo ba àggal da ngay dégg mu ne wuyu naa leen. Wa ayyuba id naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Fu mu juddoo? Rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Wa dhannuuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdira alayhi fanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-gham wa kadhalika nujji al-mu'minin. Shu'ba. Wa Zakariya idh naada rabbahu rabbi laa tadarni farda wa anta khayrul waarisin fastajabna lahu. Noo ko def? Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Ay, lii neex na. Waaw, xaw si yow Yàlla, est-ce que waay Yàlla, subhanallah, est-ce que waay, est-ce que ah suñu borom bi xam naa ne moom daal mi ngi noonu rek di Yàlla. Ah, huwa Allah, jeex na. Ah, ñi jéem a topp na huwa Allah, huwa Allah, waaw, huwa Allah daanaka moom moo jeexal wax ji maana huwa Allah. Ah, huwa Allah sëñ bi mi ko man xam dinaa génn ti fi mu déet sax far benn yoon. Suñu borom Yàlla nee na ud'uuni astajib lakum. Waa mas ngeen ne dégg ku naan ud'uuni? Ah, bare la de agut foofu moom. Ud'uuni ba noppi nag tekke astajib lakum. Ah, te ñëpp nag dugg nañ ci ud'uuni.
Bu fi yambare yow mi ud'uuni dugg nga de. Baax na. Yambaram dëgg mooy koo xam ne daa dégg ñu ne ud'uuni te Yàlla wax ko ba noppi mu ne tekk bañ a ñaan. Yàlla maanaa ni mu doone sunu Yàlla, maanaa ñoo ci yem. Ni mu doone sa Yàlla, ni mu doone yàllay Jibril, doone yàllay Mikaayil, doone yàllay Israfil, doone yàllay Muhammad Ali, noonu la doone sa Yàlla yow. Dégg nga? Kon nag borom bi loo ko gën a xam ci ay turam, ëpp ci moom yaakaar, sa yaakaar gën a dëgër ci moom. Da ngay dégg sax jaam boo xam ne ndeysaan ku Yàlla baaxee rek la, nga xam ne daa yàgg dimbale nit ñi rek, nga gis koo xam ne danaa la ah moom de wax naa ko tam moom sa yaakaar dëgër na ci lool, moom naa ci moom yaakaar lool de moom. Tam jaam dong la boo xam ne si mën naa am sax xëy na am na ko te mën na koo def, waaye mën naa am gàllankoor, mën naa am sax mu faatu. Fa kayfa sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, suñ ñëwee nag ci arrahman, jéem a xamle maanaa mi. Man doon naa wax ci sama xel naan waaw arrahman ndax moom sax moom ku ko bëgg a xamle looy wax? Rahman moom dañ koy dund di, maanaa jeexiti turu Yàlla, maanaa turu Yàlla wii nii Yàlla xam ne ne jeexit ji moom maanaa daf noo gaw ci wet yëpp. Bi ngay noyyi arrahman, bi ngay wax arrahman, sa wér gi yaram gi arrahman, bi ngay dégg arrahman, bi ngay gis arrahman, maanaam Yàlla yiwe arrahman moom sañ bi moo gis nga ni gis nga tur ni mel, tur yi dafa rafet te tur yëpp rafet nag, waaye gis nga tur yi moom itam boo ko déggee rek da ngay xam ne tur wu rafet a ngi nii, arrahman. Sunu borom Yàlla ci suuratu Maryama baamu na fa tur wi 16 yoon, mooy saar wi ëpp arrahman. Mu bari ci alxuraan lool moom tur wi ba àgg ci 55 yoon yoo xam ne yépp Yàlla da cee indi tur wi ngir lan? Ngir jaam bi mën a xam ne am na boroom boo xam ne ku bëri yërmande la. Arrahman ak arrahim, Ibnu Usaymin nee na léeg-léeg Yàlla da leen di lëkkale, lu mel ne mu ne tanzilum min arrahmani arrahim, wala mu ne laa ilaha illa hu arrahmanu arrahim, wa ilahakum ilahu wahid laa ilaha illa hu arrahmanu arrahim, Baqara, arrahmanu arrahim. Maanaam léeg-léeg Yàlla da leen di lëkkale, mu jël arrahman lëkkale ko ak arrahim. Léeg-léeg itam Yàlla jël arrahim ber ko, léeg-léeg mu jël arrahman ber ko. Ibnu Usaymin lan la wax foofu? Dane su fekkee dañoo ber benn bi day yóbbaale ba ca des. Fa in ufrida ahaduhuma an il axar tadammana thani, wa in dukira jamian, bu fekkee dañu na bokk tuddandoo, kon xulliba fi rahmani janibu sifa, wetu melowa moom la ñuy notal ci arrahman, wa fi rahimi janibul fi'li, ca wetu arrahim ñu notal fa janibul fi'li, te mooy yërëm gi muy yërëm jaam bi, yarhamu man yasha, di yërëm kii, di yërëm kaa, di yërëm kële. Ala kulli xaalit, tur woowu nga xam ne mooy arrahman daa bokk ci melo yi nga xam ne maanaam tur wi ci bopp dafa am melo ci wu nekk ci biir, maanaam sifatu rahma daa nekk ci arrahman ba noppi itam muy melo woo xam ne dafa jàll, li ngeen di wax mutaaddi la. Loolu moo tax day làmboo ñetti yëf. Da ngay xam ne aw tur la ci tur Yàlla yi, arrahman aw tur la ci tur Yàlla yi, waaye da ngay xam ne itam aw melo la ci ay meloom, waaye da ngay xam ne itam jëf la ci ay jëfam. Da ci am ci tur yoo xam ne maanaa duñ jàll ñoom, aw tur lay doon, aw melo lay doon, lu mel ne al-azim, waaye du jàll ndax kenn màggandoo wut ak moom. Loolu mooy li wér, Yàlla kenn màggandoo wut ak moom. Ni nga xam ne ak yow noo mën a toll maanaa ci sa kanam day bay boo nga di président ak fuñ la mën a tollale maanaa ci sa kanam day moom sax moom doom dong nga moom. Yàlla moom itam noonu moom fu waay mën a toll ab jaam dong nga, ab jaam dong nga. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abuda. Moo tax warab yi mu gën a fonk yonent Yàlla Muhammad ab jaam la ko fay tuddee. Subhaana alladi asra bi Muhammadin la waxa bi abdihi, nga ne ah daa àggagul rek ba mu nee ba àgg ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Maqaamu ad-da'wa wa innahu lamma qaama Abdullah, ba ñuy wàcce ci moom alquran, wa in kuntum fi raybin mimma nazalna Ala abdina. Léeg-léeg sax mu tudd sifatul ubudiyya gi jiital ko ci ar-risala. Wa laqad sabaqat kalimatuna waxut lil mursalin, li ibadina al mursalin la wax, li ibadina al mursalin. Léeg-léeg mu ne wadkur abdana, tuddal ma saa jaam ña Ibrahima. Léeg-léeg mu ne fa kaddabu abdana, weddi nañ saa jaam ba mooy kan? Nuux. Fa kaddabu abdana wa qaalu majnun wa zujir. Kon sunu borom Yàlla subhanahu wa taala amul kenn koo xam ne ku màgg la fi moom. Ibnu Jarir at-Tabari nag wax naa wax ju am solo ci ar-Rahman. Fekk booba dafa indi wuute gi am ci ar-Rahman ak Rahim. Mu ne am nañu wax ne ar-Rahman maanaam mooy koo xam ne yërmandeem ja daa daj kapp lim bind, ma nga fépp, maanaam ñëpp jot nañ ci yërmandeem ji, moo xam julit bala moo xam yéefar bala, maanaam ci wàllu addina. Bu ñu waxee ar-Rahim nag mooy koo xam ne yërmandeem ja daa am ñu ko jagleel àllaaxira. Ibnu Jarir at-Tabari wax fa wax ju am solo, mu ne waaw du ma dindi wax jooju, waaye damay wax ne ar-Rahman ni mu doone lu yaatu fii ci addina noonu itam lay nekkaate àllaaxira. Ar-Rahim ni mu doone loo xam ne dañ koo am ñuñ ko xejjale àllaaxira, noonu itam la am ñuñ ko xejjale fii ci addina. Wax ju am solo mu tekki ko, mu wax ne, mu ne xoolal ar-Rahman ci addina am na wet goo xam ne julit bi ak yéefar bi ñoo bokk nu ñuy jariñoo ci melaw yi ci boppam, mu yërmaane ji ci boppam. Bu dee ngelaw di ñëw nga ak péex nga toog ko bi yéefar, ni muy féexe fi yow noonu lay féexe ci yéefar bi. Gàncax gi Yàlla sa borom di saxal, ndox mi ngay naan yaag moom yéen ci bokk benn at, suuf si ngay dox, asamaan si la lil siim, jant bi nga xam ne maa day génn di leeral nit ñi, weer wi, biddiw yaag yéefar yéen ci tolloo, amul kenn ku ci ëppale kenn. Doon ñoom dañoo weddi Rahman. Waaw, hum yakfuruna bi Rahman, aka ñoo bon na ku ne lañ mën a weddi moom def Rahman. Hum yakfuruna bi Rahman, wala xajoo ni ñaawee rek. Waaw, hum yakfuruna bi Rahman. Borom bi nee na su fekkoon ne du dama bañ ñëpp soo boondoo menn mbedd, kon ñi weddi Rahman néeg yaa leen di jox ak téeg ya nga xam ne moo leen di tiim or lay doon. Waaye damay bañ ñëpp ne ah jox na ñëpp soo boondoo menn mbedd doon yëfar. Walaw laa an yakuna annaasu ummatan waxida la ja'alna liman yakfur billahi la wa liman yakfuru birrahman li biyutihim suqufan min fidda wa ma'arija alayha yadharun wa li buyutihim abwaaba wa surura alayha yattaki'una wa zughrufa wa in kullu dhalika lama mata'u alhayati dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala nee na arrahman fii ci àddina nii mu landee ci yéefar bi ak jullit bi, noonu itam àllaaxira noonu na fa Rahman mel. Am na fa wet goo xam ne mooy bokk yim leen bokkil dekkil ñëpp, nga xam ne maanaam doonu bi yéefar doon ab yonent wala nga doon ku bokk ci awliya Allah du tax Yàlla maanaam jaarale ci asamaan si, ñëpp ci suuf lañ génne. Maanaam foofu dafay yemale ci ni mu dekkile jaam ñi ñëpp. Taxawaay bi itam kadalik ak maanu ga nga xam ne moom lay jëflante ak jaam ña foofa, ñoom ñëpp ak maanu la jëflante ñoom foofu. Kon arrahman nee na mën naa dem foofa, waaye arrahim ji itam ni nga xamee ne noonu la mën a nekk àllaaxira, te mooy jagleel nag ña nga xam ne da leen a mayoon tawfiiqu ñu gëm ko, ñu wommatul ko ci lislaam ji nga xam ne moom la yónni woon sallallahu alayhi wasallam, wéetal ko, nga xam ne ci melaw jagle googa la. Laaxira itam kadalika noona la jële ñooñe yóbbu leen àjjana. Xam nga li mu bëgg a wax leer na fi yéen. Arrahman mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki ko tudd dafay jàngal jullit bi ne ko sa borom day wóoroo naagu mukk ci li nga xam ne yor na ko ci yërmande. Ñëw na ci alquranul karim laaya joo xam ne du ma xam nu ma koy tudde moom laaya jooju, man a ñeewante gu rëy daf caa nekk, yërmande ju rëy daf caa nekk. Maanaa laaya joo xam ne yonent Yàlla Muhammad ci boppam la wax ne na ko wax, nga xam ne moom waxulu ko boppam waaye da ko wax ne ko jottalil ma ko. Teyit ñam koy wax ne ko Na leen ko jot li ay gaa yu dëng lañ, gaa yu dàngang lañ, dégg nga, génn kéew mu bu yàgg. Ñooña la naan ko waxal ma leen ne yaa ibaadiya alladina asrafu. Est-ce que waay ah xoolal woote bi rek, maanaam yow koo jëppi sax doo ko woo, ku bëggut a dimbale doo ko woo, waaye daf leen a woo ba noppi taf leen ci boppam. Waaye nag ubudiyya googee du xaas sax ñooñe muy woo foofa, maanaam moom gim leen moom ni moomee ñëpp rek, nga xam ne maanaam ay jaam lañ ne jaam ñëpp rek. Waaye xoolal melo yim ci teg mooy yaa ibaadiya alladina asrafu, nga xam ne maanaam mbon daal yéen ak ñi ngeen ca njobaxtal la daal, noonu rek laa ko mën a waxee. Asrafu moom kenn waxut fii nangam, man asrafu ci daanaka ci lépp rek, dañoo naana naana naan ba mënatuñoo naan daanaka, maanaam ñollu dañ koo naan daanaka ba nga xam ne daanaka ñoom dañoo reppi daal, li olof naan reppi, nga xam ne buñ naanatee sax léegi ñoll mi du neexati ci ñoom, ndax léegi daanaka moom dañoo chronique. Njaaloo nañoo njaaloo wal yaasu billahi taala, wax nañ lu bon, wax nañ lu bon fu ne. Ñooñu la Yàlla yoo xam ne nañ leen woo, buñ leen wooyee lu ñu leen di wax laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaane Yàlla. Maanaam moom Yàlla da leen di tere loolu, maanaam da leen di tere ñuy naagu ci yërmaane moom. Gaa yooyu nga xam ne fu ne dugg nañ fa, lu ne dugg nañ ca, lu ne def nañ ko ci lu bon. Xoolal Yàlla ni waxee waate, wax ne innahu de daa baam wa tur wi ne inna Allaha, nañ leen xamal ne Yàlla ci boppam yaxfiru dunuba jamian, bakkar yëpp lay baale, daan ne innahu huwa alghafuru rahim. Xoolal jooju wax rek sëriñ bi, kooku dégg nga ne kooku ku texee di rek daa fekk maanaam muy ku bindoon bu yàgg ci ne day texee di. Mooy ñam doon wax ñu ne ko rabbana galabat alina shiqwatuna, loolu kay mooy mëno maanaam galabat alina shaqawatuna wala shiqwatuna mooy maanaam da nga ko bindoon ci noonu rek. Waaye ku am tuuti yërmande Yàlla rek, Yàlla dalay wallu si. Waaw, seetlu leen koo xam ne daa masa rey 100 bakkan, xalaat ngeen ci xadis boobu yi. Maanaam jëmm ngi nii joo xam ne moom daal xam naa ci yaa ibaadi alladina asrafu ci la bokk, ndax moom rey dong ci la ko saytaane xiire woon. Léeg-léeg ñaan Yàllaa ko jox xiir, déedéet, maanaam moom rey dong ci la ko saytaane xiire woon, muy rey di dem rek ba rey 98, muy 90 personnes mu téye leen ni ngeen koy waxee. Waaye am na yërmande Yàlla joo xam ne bëgg na koo dabaatal, mooy xiir na ko mu bëgg tuub, mu laaj ñu tegtal ko koo xam ne mën nañ ne abid la waaye du aalim, ab yahud boo xam ne ma nga ca sax ma am la ñëw laaj ko, mu ne ko ñaata nga kii, mu ne ko man nañ day 99, mu ne ko yii yow kenn du la kii. Waaw, ko kan moo ko wax? Mu ne ko kon naa la far kii, gannaaw kenn du ma kii kay ma far kii la, mottali ko waaye da ko mottali muy 100. Waaye kooku sëñ bi 100 bakkat laa la wax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye ba léegi xol bi bëgg tuubañ ci, mu laajaat ñu tegtal ko aalim. Foofu la aalim wuteeg abid. Ab abid nga xam ne amut xam-xam, Yàlla day màgg fi moom ba nga xam ne xeeti bakkaar yooyu soo ko waxee dinañ yoon bay toppal foofu, génnal fii, génnal abal ma man bala ñu ma alagaale far benn yoon. Loolu lay wax. Mi ngi mel ne ka xooloon jigéen te fekk tey ko daal di yàq bët ba ne bala ko Yàlla yàq ma yàq ko. Ibnu Kathir nee na xoolal ni mu tooñee bëtam bi rek ngir ñàkk xam-xam. Xoolam bu njëkk ba dee nga ne tey na ko, kan topp ko mu far duma ci mbugal ci bëtam ba. Xam-xam duy caaxaan ak leer la. Mu ñëw ci benn boroom xam-xam, mu ne ko lan moo dox sa digganteeg tuub, loolu laa lay laaj. Ba noppi yëmut ci loolu, waaye da koo tegtal naka lay def, ne ko demal ci aw nit, farxal ila ardi qawmin ya'buduna Allaha fa'budillaha ma'ahum. Génnal kéew mi nga nekk, fi nga doon defee lii génn ko, demal ci aw nit ñoo xam ne ña ngay jaamu Yàlla, nga ànd ak ñoom jaamu Yàlla. Waa ji génn, boobu la ndimbal ñëw, saa waaye ngay dem.
Ba mu demee ba xaajal xataa idan tasafa tariq, foofee la ab digam war a yem, mu war a faatu. Malaaka yi nga xam ne malaikatul azab lañ ñëw, malaikatu rahma itam ñëw, ñu bokk fa daje. Ñee la ñu wax dañ ne kii lam yaamal xayran qattu, bam juddoo ba suñ jooni tey mës fee def lu baax. Loolu moo leen fi indi ñoom. Xam nga leen fi indi mooy yóbbu ko yóbbu sawara. Ñee itam wax ne waaye xol bi nañ ko xool, xol bi jamono jii ak tuub moo nekk ci xol bi, loolu yi moo nekk ci xol bi. Ci diggante boobee la saa borom Yàlla ubbi bunt, mooy jëmm ju ñëw daan ne léegi qiisu ma bayna al ardayni fa ila ayatihima aqrab fa huwa laha. Nañ natt ñaari suuf yi, suuf sa nga xam ne dafa bàyyi ko mooy fam daan defee lu bon ak suuf sam jëm, suuf su ci gën a jege ñu xam ne foofa lañ koy boole waale. Jamono bañ koy natt la ngelaw, ah ku ngelaw ku dul kii ko bëgg a dimbali. Ah dégg nga ne bu bàyyi woon noonu waaye dana jóge fa mu jóg, waaye ab dënn la duggee fële, ñu boole ko foofa. Ku dugg àjjana fekk ko fu mu toog te téeméeri ba ka rey na ko. Waaye xam nga lu tax? Arrahmaan tax. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, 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 la ilaha illallah, subhanallah. Mbokk yi, tur wi mën nañoo wax ne moo nu bàyyi fii ci ko suuf ak sunu ndëngte yeeg sunu bakkaar yeeg yi ñuy làqu di ko def ak lépp. Maanaa yërëm gum nu yërëm moom sunu borom subhaanahu wa taala ba gën a rëy ni nu sunu ndey yeeg sunu bàyyi yërëme, moo tax mu bàyyi suuf si ne dégg. Sëñ bi xool addina bi li fi nekk ci tooñ, tooñu leer nañ yoo xam ne maanaa ka gën a tuuti sax xam na ko, xam ne nii dañoo tooñ. Waaye ànd ak loola Yàlla ca lewetaayam gaag yërmaane ju yaatu jaag, wa rabbuka algafuuru du rahma law yuaaxiduhum bima kasabu la ajjala lahum alazab bal lahum maw'id lan yajidu min dunihi maw'ila. Suratu Kahfi. Yàlla nee na sa borom Yàlla yow Muhammad algafuur ku bari sutura la, waaye du rahma borom yërmaane la. Su doon ne day jàppe nit ñi li ñuy fàgg kon mbugalum Yàlla daan nay taxaw, la ajjala lahum alazab. Waaye nag la ca doy waar mooy yëfee jeexut de, maanaam yëfee jeexut de, maanaam dañ leen a dum wut fii, waaye bal lahum maw'id. Moo tax man xadis boobu nga xam ne maanaam yonent Yàlla Muhammad da ciy wax ne bis penc maanaam yonente yi booy wax ak ñoom naan leen dem leen ci Yàlla ngeen liwaayu, dañ naan la Yàlla mer na tey mer moo xam ne musu koo mer, nga xam ne tey la ko mas a mer. Man li jiitu tey musu koo mer, bu tey jàllee du ko mer. Maanaam man hadis boobu dama ciy toog di ci xalaat, mu ne waaw mer moom lan moo ko indi ba nga xam ne booba rek la koy mer moom Yàlla, maanaam mer moomu keroog la ko mer. Boo xalaatee maanaam man penc ma damaa ragal ne ay bande fa ëpp, Yàlla xam na ne ay bande fa ëpp, ba ñu nar a dem sawara ñoo fa ëpp te penc ma, ñoo xam ne dañ yàgg kandaara la leen Yàlla doon def la ñu lànk ba xëy Yàlla dajale leen fii. Lu noonu la demee, maanaam ña fa gën a bari ca penc ma ñu nar a dem sawara la ñu doon. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala ci alquran daa wax ne danaa feesal jahannama. Ku ma indi laay ju Yàlla ne danaa feesal ajjana, nga indil ma ko léegi bala maa dem. La am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain, alquran a ko wax. Te maanaam yonent Yàlla Muhammad ni mu wax ne noonu lay fees sax moo doy waar, mooy day fees di fees ñuy sotti mu naan hal min mazid, sawara yi wax de, hal min mazid, yawma naqulu li jahannama hal imtalati, subhanallah, wa taqulu hal min mazid, sawara yi wax ndax dafa am lu ñuy dolli. Ba yàgg sunu borom ndëggoom la yell ca jëmmam ja la teg ca sawara, mu ne ko xat yi, waaw hadis wér la. Kon ànd ak yërmaane ji li muy yaatu yaatu yaatu, xam nga lan la indi mooy maanaa du gaawee mbugal fii ci àddina, waaye nag ñam nar a mbugal sàcc bu du yàq nelaw jërut yàq nelaw loolu olof wax. Gaa yëpp Yàlla dana leen dajale yomal xiyaam. Moo tax ñoom bu leen Yàlla dajale nu mu leen di tuddee, wa yawma nahshuru a'daa Allahi ila naar lay wax. Ñoom a'daullah lañ, noonu Yàlla Keroog Yàlla di leen pang ñu daje ñoom ñëpp, hatta ida ma jaauha shahida alayhim sam'uhu, maanaa dégg ga mooy seeda waaja, wa absaaruhum gis ba bët ba mooy seeda waaja, wa juluuduhum tànk baa nga ca biir, yoxo yaa nga ca biir, pëy maa nga ci biir, lu muy seede bi maa kaanu yaamaluun, lañ doon def lépp. Sëriñ bi koo xam ne yow maanaam ki lay seede maanaam mooy sa jëmm ji, loolu xalaat leen ci rek. Maanaam sa nopp bii mooy wax naan am na bis sàngam ma doon diglu nangam te loola di lu naqari Yàlla. Am na bis sàngam boo xam ne maa ngi doon xool nangam, xool nangam lu bon a bon maa ngi ko doon xool. Am na bis sàngam boo xam ne maa dox naa ba àgg barab sàngam. Loolu sëriñ bi ku xalaat, ku ci xalaatut doo nit. Yàlla xam ne ku ci xalaatut doo nit. Xoolal suñu réew yi nga xam ne sëriñ bi ni ñu fi ñu àgg ci wàllu technologie fi ñu fi àgg. Nga xam ne man am na ku ma àndaloon ñuy dem Jidda, sama mu jékki-jékki daan ne ma démb de radar yi photo nañ ma li jóge ci man sëriñ bi daal di may woon photo bi, daal di ma démb bi ci oto bi sama appareil bi moo sonné ma naan nii di ko jël ñu photo ma, mu daan may woon photo bi niñ ko photo te la ko photo du nit, la ko photo du nit. Dégg nga ne ëllëg yawmal qiyaam da nga rëcc. Haada kitaabuna yantiqu alaykum bil haqq li ci doog inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Lépp loo xam ne nit danga koy def fii ci kaw suuf, ab copie am na fa Yàlla, ab copie. Moo tax gaa yi naan li ma shahidtum alayna wa qaalu li juludihim li ma li kii mooy ñoom suñ julud la ñuy waxal. Wa qaalu bu kenn ko Yàlla doon ko dugul Alxuraan am li muy wax rek, mu ne waa ji ab deram lay waxal, maanaam jëmmam lay waxal. Li ma shahidtum alayna, ñu ne leen antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Daan ne leen nag lu doy waar, wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min alxaasirin fa in yasbiru fannaaru maswan lahum wa in yastaatibu ci gën a doy waar fa maa hum min almu'tabin. Ñu ngi koy jàng toujours ci Alxuraan, waaw, bis bi set ñu ngi koy jàng ci Alxuraan. Mbokki jullit yi, jeexiiti yërmaande sunu borom Yàlla yi subhaanahu wa taala kenn xamul nu mu toll. Ci biir Alxuraan saar woy ubbi rek yaa ngay romb bismillahi rahmaani rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci nun koo xam ne dana dugg àjjana bi amalihi, ci ay jëfam. Ñu ne ko wala anta ya rasulallah, ba ci sax yow mi Yàlla yónni woon. Mu ne wala ana. Ma ngi xalaat ci lii ak yonent Yàlla moom lim def, nga xam ne daa jullee jullee julli ba tànkee sëriñ bi newi, mu xaree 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 sëriñ bi gindi ay junni junni doomi aadama, waaye ànd ak loolu amalam boobu yëpp nee na du moomay sowe. Xam lu mu ci dégg dina illa an yataxammadina allahu bi rahmatihi, Yàlla dong nga may wallu ak yërmande. Kon loolu li muy tekki mooy yërmande sunu borom subhanahu wa taala dong mooy lay sowe jaandu leneen. Lu la waay mën a wax ne mooy sowe waate ëllëg te du yërmande Yàlla, waxula dëgg. Lépp loo xam ne Yàlla mas na koo defal nit fii ci kaw suuf, daf ko koo defal ci yërmandeem. Ma jox la ci ay niral yu bari bari ci Alxuraan. Alxuraan mii nga xam ne moo gën a màgg yërmande la joo xam ne ci yërmande Yàlla ci la ko jox yonent Yàlla Muhammad. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu lu ci topp illa rahmatan min rabbik. Bam ko mokkalee ba àggal du moo koy téye ci xol bi. Wala in shi'na lanadhabanna billadi awxayna ilayk thumma la tajidu laka alayna wakila illa rahmatan min rabbik. Bu ñu nekkoon ca géej sax, gaal ya, bato ya, borom bi ne ne wa in nasha nughriqhum fala sarixa lahum wala hum yunqadun lu ci topp illa rahmatan minna. Maam Huudin ba mbir ma ñëwee, borom bi nee na walamma jaa amruna najjaynaa huudan walladina amanu maahu bi rahmatin minna. Maam Saalih, walamma jaa amruna najjaynaa Saaliha walladina amanu maahu bi rahmatin minna. Shuaybu, walamma jaa amruna Najjaynaa Shuayba walladina amanu maahu bi rahmatin minna. Ka ne woon laaj 18 at muy maam Ayuba, ba mu koy wéral, xam nga lu wax? Fa kashafna ma bihi min dur wa ataynaahu ahlahu wa mithlahu maahum rahma min indina. Nga dem suuratu Saad rahmatan minna. Kon lu waay di am ci yërmaane lay jaar. Yonente bi ñuy wax Suleymaan doon wax Yàlla, Yàlla nag ma dugal ci sa biir jaam ñu baax ñi, waaye nga jaaree ko ci bi rahmatika. Waxut bi nubuwwati de, wa adxilni bi rahmatika la ko wax, fi ibadika salihin. Ku baax ka fa Madina daana wax naan yaa xayu yaa qayyum. Ah, ko xam Yàlla kaagoog taman koo jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay booy jàng ay ñaanam da nga xam ne ku wàcc man sax moo xam sax da nga wàccam déet, waaye ñay de ko ci wàcc mu doo yëgati dara mu saf la moom. Xam naa ne la ngay wax ba dugg ci sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem de sëriñ bi. Maanaam li ñaan fa la raay ba téene, fa la raay ba téene. Maa ngi wax képp ku nekk ci kaw suuf, su fekkee da nga ko mosagul nga mos ko. Waaw, nga mos ko, soo ko mosee da nga xam ne foofa la raay ba téene. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni muy jege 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 Yàlla ak li muy xam-xam Yàlla, doo gis mukk ci ay ñaanam lu ciy wane boppam. Yàlla dong lay xamle. Waaw, kan ci yéen moom moo ko ñaan goo xam ne si daa xëy naan allahumma inni asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalata arshika wa malaikatak wa jamia xalqik, lu mu koy wax? Bi annaka anta Allah. Yàlla xëy naa man Muhammad sallallahu alayhi wasallam di la seedeloo, di seedeloo ñi yenu sa aras ji, di seedeloo mbooleem sa malaaka yi bi annaka anta Allah, ci ne yow rek yaa Yàlla. Ñaan yi nga xam ne moo bàyyi koo ci moom yëpp lu lay yeewale ak sa borom subhaanahu wa taala rek moo ci nekk. Mbokki jullit yi, yërmande borom bi moo tax àjjana am. Wa amma alladina byaddat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha xaalidun. Ñëw na ci xadis bu wér, anti rahmati arhamu biki man ashaa'u min ibadi. Yàlla daa waxanteeg àjjana ne ko yow yaay saa yërmande ci saa jaam ñi, ku ma ci bëgg a yërëm daa lay dugal ci sa biir. Yàlla na nu dugal biir àjjana, Yàlla na nu Yàlla sa borom dugal àjjana, moom mi moom àjjana Yàlla na nu fa dugal. Su fekkee ne mbokk jullit bi da ngaa bëgg a taxayul, maanaam jeeneer, xoolal yaay joo xam ne dafa seen doomam muy waaja tabbi ci aw sawara, nam koy kotte, nam koy tafe ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis jàngale na, moom mi nga xam ne ci lépp lu daan jàngale Yàlla, yaay joo xam ne daa gis doom ja ca biir ña ñu jàpp, mu kottu ko, mu daan ne atarawna bi hadihi l ummi tulqi bi waladiha ila naar, ndax yaakaar ngeen moos ne ndey ji kottu doomam ji tafoo ko nii, tatafoo ko nii, ndax dana ko jël di ko sànni ci sawara? Ñu ne ko laa ya rasulallah. Mu ne allahu arhamu bikum min hadihi l ummi bi waladiha. Maanaam yii ni leen Yàlla yërëme moo gën a rëy yërmaane ji nga xam ne moom la ndey ji am ci doom ji ba di ko tatafu. Parce que xalaatal ci loolu, koo xam ne yow ni la Yàlla yërëme moo gën a rëy ni la sa ndey yërëme. Yërmaane jooju moo tax mu wàcce alquran, wa innahu la hudan wa rahma wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatun lil muminin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Yërmaane jooju moo tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmaane jooju moo tax mu indi guddi, indi bëccëg. Wa min rahmatihi jaala lakum layla wa nahar li taskunu fii wa li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Am na jenn laay ju nekk sourate Rum, dama koy jàng, yàlla na ma Yàlla dimbali ma gis ko waaye tamu teel. Wa min ayatihi an yursila riyah mubashirat. Ah loolu de wax dëgg Yàlla kii mu ne wali yudiqakum min rahmati. Ah loolu tam kii man la. Wali tajriya al-fulku bi amri wali tabtagu min fadli. Subhanallah, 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 wa la'allakum tashkurun. Waaw, suñ jàngale laay ngeen xoolaat ko baax. Wa min ayatihi an yursila riyah mubashirat wa liyudiqakum min rahmati wa litajriya al-fulku bi amri Wa li tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Boo demee Isra dana rabbukum alladi yusji lakumul fulka fil bahri li tabtagu min daane innahu kaana bikum rahiman. Feneen mu ne wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamun wa ala Allahi qasdu sabili wa minha jair walaw shaa la hadakum ajmain. Maa nga bëgg àgg ci wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum la ra'ufun rahim. Inna rabbakum la ra'ufun rahim. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat liyuxrijakum min azulumati ila an-nur hadidi wa inna Allaha bikum la ra'ufun rahim. Inna Allaha binnaasi la ra'ufun rahim. Moo ki jullit yi yarub Yàlla kum dal ëllëg da ngaa dañ laa war a duma. Moo tax maam Ibrahima nga xam ne yaa abati inni axaafu ay yamassaka wa ay yusibaka ay yamassaka adabun mi man. Loolu moom daa ëpp moom. Adab moom bu bàyyi ko ci Rahmaan ëpp na. Ah, xalaat ci rek, xalaat ci rek sëriñ bi. Maanaam Rahmaan ku muy duma kenn wërtaat, ndax ku ñu war a duma la. Moo tax Yàlla ci sooratu Mariama dane man a kuréel bu nekk daa cay seppi ña gënoon a réew, gënoon a féetarlu ala Rahmaan. Summa lananzi'anna min kulli shi'a ayyuhum ashaddu ala rahmaani utiya. Rahmaan moo tax maanaam nit nekk fii ci kaw suuf di wax li yenn yoo xam ne sëriñ bi da ngay ah bu noppee maanaam fudd ne la lan la ah daa am la ñuy contesté. Rahmaan sëriñ bi wa qaalu taxada rahmaanu walada, ma ne waaw kay loolaa tax ñuy dund, bañ naan ittaxada rahmaanu walada loolaa leen ma ñuy dund. Ittaxada rahmaanu walada wa qaalu ittaxada rahmaanu walada. Te kat loolu li gën a rëy fa Yàlla man nga ne loola ca la bokk. Lu mu wax? Laqad ji'tum shay'an idda takaadu samaawaatu yanfatirna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda ha an daaw lirrahmani walada. Lu ñu ci regaat wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada. Ah, wa maa yanbaghi lirrahman, wa maa yanbaghi lirrahman. Xool ma neex waay, mu xam nga nekk ci àddina xam wàlla ngay nekk. Maanaam wax Yàlla sëriñ bi, maanaam xam naa ne moom bay ba ngeen mos ko rek. Waaw, ngeen mos ko rek, ngeen mos ko rek. Xam naa yéen koy mos waaye ngeen gën a mos rek. Waaw, lu ngeen ko gën a mos muy gën a neex. Maanaam mooy loo xam ne day neex di dem rek. Waaw, maanaam neex goom fu mu yem daal mooy Alxuraan, mooy waxi sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, bokk na ci yërmaande Yàlla, Yàlla buy indi guddi kenn du ko yëg. Ñu ne hee guddee ngi ñëw, ni ñëpp toog. Ngay wax ñu ma daa tamit guddi day ñëw toogal. Man da ngeen yaakaar ne guddi gi buy ñëw du am benn bruit, du ko am. Latifa koy indi moo tax du ngeen ko yëg. Latif maanaam lépp lu muy liggéey du am bruit, doo dégg benn bruit. Wa ayatul lahumu laylu naslahu minhu nahaar. Xoola ida fujaa fa ida hum muzlimun. Da ngay jékki-jékki rek nekk ci guddi gi, da ngay jékki-jékki rek nekk ci guddi gi. Moo tax boo demee ca suuratu Shams bi mu ne wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari maadin la indi ida jallaaha, waaye bi mu indee wala li mu indi mudaari, ndax guddi gi du ñëwandoo, ndànk ndànk la ñëw. Summa qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Waaw, walladi ja'ala lakum layla libaasa wan nawma subaata wa ja'ala nahaara nushura. Maanaam bu Yàlla indi guddi gi da ngay jékki-jékki rek yëg ne yaa ngi ci lëndëm gi. Te xoolal lëndëm gi ni mu baaxee ak yow. Wa ja'alna layla libaasa. Bëccëg gi itam suñu borom Yàlla suñu borom buy rocc guddi gi kadalika jaam bi du ko yëg. Waaye xoolal Yàlla buy waaj a taw ni muy def kawnu bi ba nga yëg ne ah mi ngi nawetal de, ku am looy weri, ku am looy weri gaawal weri. Yàlla du bett mukk jaam ñi. Jekki-jekki rek sotti ndox ne maa moom, maa leen moom, fooy xam jëm maay, waaye moom maa moom. Waaye day xiin di xiin, su ko defee mu ñaan ma ngay nawetal de, ah te ngaa weri sa yére yi samba, te ngaa muur sa dàgga ji yow. Alam tara anna Allaha yusji sahaba thumma yu'allifu bayna Thumma yaj'aluhu rukama nis tuuti fa taral wadqa yaxruju min xilaali. Est-ce que way allahu alladi yursilu riyaha fa tusiru sahaba fa yabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafa fa tara alwadqa yaxruju min xilaali fa ida asaaba bihi man yashaau min ibadihi ida hum yastabshirun wa in kaanu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi la mublisin fanzur ila athari rahmatillah. La hawla wala quwwata illa billah. Sëñ bi xoolal ila athari rahmatillah, maanaam xoolal àll bi ni mu naatee, ila athari rahmatillah. Xoolal mbott yi sëriñ bi ni ñu ŋaaxee mbég. Xoolal xar yi sax boo leen xoolee xam ne maanaam seen borom moo doon taw. Xoolal nag yi niñ duufee, ni ñu fuuree, maanaam lépp jeexitu yërmande Yàlla dajay feeñ. Fandur ila athari rahmatillah kayfa yuhil arda ba'da mawtiha. Daa cee jaar ne inna dhalika la muhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Waaye goree dig doomu aadama, wala in arsalna riha fara'ahu musfarra la zallu min ba'di yakfurun. Bokk na ci yërmande sunu borom Yàlla subhanahu wa taala di feeñ ci kawnu bi waxtu wu nekk, mooy doomu aadama joo xam ne mi ngi waaj a ñëw addina. Ah, cey boo xamoon foofa na fa Yàlla feeñale yërmandeem. Am na lu ñuy wooye alxablu surri. Bëgg naa ko fi jógee nga ñu jàng docteur, ab docteur laa bëgg mu ñu indi ko fii bis ne ko alxablu surri nga ñu leeral. Mooy maanaa butit gi nga xam ne moo taxoon ci sa jumbux bi, te am wariid, am shiriyaan, te amut asab. Ndax bu amoon asab buñ ko daggee nga dee. Te dara taxut Yàlla sos ko foofee lu may mu jokkale la ak sa ndey, balu sa ndey jëfandikoo nga mën koo jëfandikoo, yow tam looy delloo nga delloo ko sa ndey. Te boobu xamugoo Yàlla ba di ko jaamu, waaye mu fekk la foofu ak yërmandeem. Xamugoo Yàlla sax booba. Ba nga xamee ne maanaa yaa nga ñëw addina, na mu yombale ñëw ga booba nii ma toogee nga toogee woon, waaye ba nga waree ñëw sa bopp bi moo juut. Ku ko juutal ku dul Yàlla. Ka doon wax wa nuqallibuhum zaatal yamin ci asxaabul kahfi moo def loolu. Nga ñëw ne uwee, maanaam xëtër yi ubbeeku, xëtër yi ubbeeku, nga tàmbalee di noyyi ci oxygène bi, fekk weenu ndey wa ndey saan fees dell ak soow di la xaar, ko du yëg soow boobu mënoo. Laa ilaaha subhaanallah, ce subhaanallah, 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 ce allahu akbar, subhaanallah. Sëñ bi di ngeen ko fàtte loolu yàggul dara. Man saa yaay ngi fi moom mën naa ko dem laaj ko ko. Ñu bëree bëri seen ndey ngi dund waaye duñ ko laaj loolu. Waaw, suñu seetal loolu maanaam weeroo fees dell ak soow moomu noonu la ca Yàlla def ci maanaam ay yoo xam ne daa baax ak yow ci sa yax yi di ko màggal. Ndoxum Evian mënu ko, ndoxum teen mënu ko, ndoxum gi mel ni ndox ci kaw suuf mënu ko. Mu bënn ko nag ay bënn yu tuuti yoo xam ne du bëri lool balay coroxaanal, du tuuti ba nga xam ne doo màndi. Yow yaay kan? Mooy ki sa borom bëgg mu wutu ko fii ci kaw suuf, ki sa borom bëgg nga jaamu ko te wéetal ko, kooku la nga ñor di ndeysaan. Foofu li ci doy waar mooy xale bi day judd rek songu ween wi. Kan moo ko xamal ne lii aw ween la, ak mu daal di koy daa tàmbali di muucu moom, tàmbali muucu moom léegi moom xaat moom. Kenn jàngalu ko nan lañ ko yóbbu fee nag, boo defee ñu jàngal ko naka la ñuy muucoo. Dafa jar jàngal. Allama al insana ma lam ya'lam. Waaw. Axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Tos xamu leen ko woon booba. Defe nga ne kuy jaawale Yàlla ku dul Yàlla, dégg nga ne ku la gën a doppooral am na faan ni mu amee ñu fay faj ay dof, noonu la waroon a am barab boo xam ne ay ñuy bokkaal lañ fay faj. Wallahi alladi la ilaha ghayru. Nga xam ne nga ñëw, ah waaye su lii lu ma dale da ngay bokkaale. Yow dal alhamdulilah ba nga ñëwee tuuti nga dem sawara. Mboolem lu nuy yéem naan ko yii kooku de docteur yi léeg-léeg bu ñu amee ay cancer yooyu dañ la koy kii naan nga xam naan sax dañ la koy kii waaye cancer ko dal. Mu ne loolu ñu lay waggar daar la cancer la day am lu ko gën a garaw. Yàlla xam na ko. Su fekkoon ne am na docteur yoo xam ne si maanaam ku ñu kii noonu dañu xam ne kii lii moo ko dal. Waaye am na yu bëree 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 bëri yoo xam ne mi ngi juddoo ci bokkaale Yàlla, ñàkk xam Yàlla rek. Waaye mbokki jullit yi, xoolal bi nga xamee ne Yàlla sama borom dogal na ngay namp di namp di namp ba yàgg nag ndeysaan nga war a fer. Maanaam bu njëkk ba may feral ca lañ daan feral la boobee dama daan jàpp gone gi naan ko bis nekk tey tere naa la sa weeru ndey te lekk ci li nit ñi lekk, loolu laa ko daan wax booba. Waaw, te lekk ci li nit ñi lekk. Waaw, mel na nag xam da koy dégg, xam nu ne doon, waaye su ko defee léegi gone gi rek tàmbali nag léegi maanaam di lekk ci li gaa yi lekk nag, léegi bàyyi na ween wa. Ma laaj leen, kenn ci noonu bu demoon këram, yaayam woo ko ba mu ñëw, mu daal di ne ko dama bëggoon nga nàmp fii tuuti. Li muy njëkk a wax, déet yaay, li nga wax lan la? Yaay, li nga wax lan la? Yaay, man ngay wax, yow lay wax kay, yow la yaay, loolu lay wax. Soo génnee sax li nga njëkk mooy sama yaay maa mbaam lu ko dal, xoolal mu di ma nàmpuloo waat, xaa da nga fàtte démb boobu yaa ngi ci ab penk, ñu ngi la gàll ci ak ginnaaw, booba léeg-léeg ngay dox di teqataloo, booba Yàllaa ngi lay aar ci yoo xam ne gisoo ko tegoo ko bët, ba nga xëy nag suma sawwaaka rajula, nga ne léegi amul lenn looy def lu bay bokkaale Yàlla. Nit moom lu ne la kamb gu ne bu fa daanoo bay ba ñu ne mën naa mucc ba mu des kamb gu bokkaale. Kamb gu ne moo tax ne daan taanu ci kam mag bokkaale, xel ci boppam moo ko nanguwut, xel mu mucc nanguwu ko, ndax kenn koo xam ne xelam mucc na du xam mukk fi ko Yàlla jaarale, te moom ko te ko fa jaarale mu di ko boole koo xam ne ba mu koy jaarale foofa kooko yëgu ko. Ma jàng laay joo xam ne bu fekkee wax ji daa waxtu daa jeex ñu wax ma ko. Wala xad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin thumma ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makin. Ki bind rek ay wax loolu. Thumma xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata izaama fa kasawna al izaama laxma. Boobu la ngeen di jàllal, fa kasawna al izaama laxman. Taxaw leen foofu, yéen ñi fi toog, kan la ay yaxam di génn? Waaw, la ilaha illa maanaam laay ji xoolal Yàlla nim taksiya ni muure sunu yax yi ci aw yàpp. Fa kasawna al izaama laxma, maanaam mooy boo lambee da ngay ay yax ngi nii, da nga koy yëg, yaxu faar yaa ngi nii, ndunkurugo ngi nii, yaxu tuuru ginnaaw ngi nii, waaye génnut. Lu tax? Dañoo jël yàpp woo mu muur ko. Fa kasawna al izaama laxma summa ansha'naahu xalqan aaxar la ñu daw. Fa tabaarakallahu ahsanu, est-ce que waaye jooju laay moom itam, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Man de benn bis dama koy jàng ba yàgg ma ne ah man de kon bokk naa ci Yàlla naan fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ah ndax ba saa bi ni mu noppee moom laay ji noonu la tëddee. Mbokk yi, turi sunu borom Yàlla yi, ku la ko gën a xam gën laa bëgg Yàlla, ku la ko gën a xam gën laa bëgg Yàlla. Moo tax daa jaadu ñu xam ko, buñ ko xamee ba noppi wal ba di ko dund la nga xam ne moom lañ ci mën a dund, te loola gannaaw waxtu wi daa jeex du ma ko mën a tudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.